Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi topp seen télévision Lamp Fall, tey ñu ngi fii ci Touba ci Jannatul Mahwa, ci kër Serigne Modou Ablaye Fall Ndar, ci bis bu tedd bu màgg bi nga xam ne moom la maam Seynabou Ndiaye di sant maam Soxna Jaara, ni ñu ko Serigne Modou Ablaye Fall Ndar waxee. Xam ngeen ne mu da ko taxawul tey fii ci Touba Jannatul Mahwa, waaye tamit mbooleem buntu kër Serigne Touba yi, njabootu Serigne bi yëpp tam teew nañ ci bis bi, mbooleem seexi Serigne Touba yi tam teew nañ ci bis bi, waaye mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall teew nañ ci bis bi, mbooleem seexi Cheikh Ibrahima Fall yi tam teew nañ ci bis bi. Xam ngeen ne bis bi tey ci suba ba tey lañ ko tàmbali woon ak njàngum Alxuraan ak xasida, waaye ak zikrullah itam, kilifa yi itam ñëw di saafonte ak ziar ki nga xam ne mooy Serigne Modou Ablaye Fall Ndar, nga xam ne moom la Yàlla defal tawfeex bis bi jaare ci loxoom tey mooy santale maam Seynabou Ndiaye, maam Soxna Jaaratullahi, maam Mariama Bousso. Waaye tamit xam ngeen ne mboolem jëwrin yi nga xam ne itam ñoom la àndal liggéey bi, ku ne xam na ne noo ngi fi di ko jàppale ci liggéey bi, tàmbale ko ci Serigne Talla Niang moom Serigne Moussa Niang, waaye Cheikh Ibra Dieng ak Serigne Malick Sarr ak mboolem njaboot gi yëpp nga xam ne itam dañoo bokk ci biir kër gi, kër Serigne Modou Ablaye Fall Ndar. Incha allah ci kanam tuuti sax foofu yëpp danañ fa dem bu soobee Yàlla. Waaye xam ngeen ne itam njabootu Serigne Ablaye Fall Ndar gi itam kenn jiitu wu leen ci, ku ci mel Serigne Talla Fall moom Serigne Ablaye Fall Ndar, waaye Serigne Fallou Baye ak mboolem njabootu Serigne Ablaye Fall Ndar gi yëpp ñi ngi àndandoog Serigne Modou Ablaye Fall Ndar di seen kilifa ci bis bu màgg bi nga xamante ne bii mi ngi koy defal maam Seynabou Ndiaye. Te mooy ni mu ko waxee, soxna Seynabou Ndiaye mooy sant maam Soxna Jaara. Waaye xam ngeen ne bis bi itam ràññee nañ fi mboolem sëti Serigne Touba yi, ndax Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Abdou Lahad gis nañ ko fi léegi, waaye mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi tam kenn desut, ku mel ne Serigne Cheikh Jëmb Fall nga xam ne tey moo jiital liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall bi, di ñaan suñu borom dal ko fa yàggal baax a baax, di xalifaam, nekkal fi Cheikh Moustapha Fall, waaye nekkal fi Serigne maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam ngeen ne ñoom ñëpp itam ñi ngi fii ci bis bi, Serigne Cheikh Ndiaye Mbengue, Serigne Assane, Serigne Saliou Fall, ñoom ñëpp gis nañ leen fii ci biir kër gi. Waaye lépp itam xam ngeen ne kóllëre yi nga xam ne itam dañoo am leen ak Serigne Modou Ablaye Fall Ndar, rawatina itam nit yi àddina yi mooy ñi bokk ci nguur gi yëpp, gis nañ leen fii itam ñu ñëw ci bis bi nga xam ne mooy bisu maam Seynabou Ndiaye. Kon daal bis bi bu ñu xëyee incha allah lañ ko tàmbali ba tey jii itam nga xamante ne bii ñu ngi ci wàccaayu cérémonie bi, waaye lépp itam kilifa yi ñëw di siyaar si Serigne Modou Ablaye ngir rek sàkku si tawfeex tamit ci bis bi nga xam ne mooy bisu maam Seynabou Ndiaye. Ndax maam Seynabou Ndiaye xam ngeen ne la ko ku tedd ku Seexul Xaddim waxoon feeñ na ci bis bi, nee na ko bu ëllëgee yomal xiyaam soo déggee ñu ne ana ndey ki xettali jaam ñi, jógal wujj te xam ne yow la ñuy woo. Moo tax sëñ Moussa Ka ne ko saw ŋàññi root na yaa taxe. Kon daal bis bi nii lañ koy dundale fii ci Ndar Fall, muy Madina, muy Touba ci Jannatul Mahwa, ci kër sëñ Modou Ablaye. Waaye tamit xam ngeen ne ci suba ba léegi ñi nga ànd ak jëwriñ yi nga xam ne Serigne Modou Ablaye boole nañu ak ñoom, tàmbale ko ci Serigne Cheikh Bintou Fall di taawam, waaye Serigne Abdou Lahad ak mboolem njaboot gi yëpp itam ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi nga xamante ne bi ñu ngi koy def. Incha allah lépp lu ruus rek da ngeen ko am ci seen télévision Lamp Fall ak seen rajo Lamp Fall FM bu Touba ak Lamp Fall FM 100.7 ca Ndakaaru. Incha allah lépp lu fa ruus rek dañ ko ànd ak yéen ngir rek ñu àndandoo barkeelu ci bis bi tedd bi di bis Serigne Modou Ablaye. Kon ñu ànd ak sunu caméraman Serigne Cheikh Mbacke Samb ak Serigne Abdou Ndiaye ngir rek ziar, jël ziar yi mbokki taalibe yi, waaye ak kilifa yi itam. Xam ngeen ne Serigne bi génn na, incha allah ñu dugg ci biir rek te génnaat ci cérémonie bi incha allah.
Ñoo ngi fii Touba Ndar Fall Jannatul Mahwa, kër Sëriñ Mahamadou Abdoulaye Fall Ndar Ibnu Cheikh Abdoulaye Fall Ndar, xalifatu Sëriñ Abdoulaye Fall Ndar. Waaw, ñu nekk fii ak suñuy naataango, ñu gën leen a xam si Al Misbahou Lamp Fall TV, nekk fële sa Dakar, ñëw ànd ak ñun bis bi ak amal yuñ ci amal ci wàllu exposition mu ñuy wane dund maam Cheikh Ibrahima Fall. Dund maam Cheikh Ibrahima Fall nag, buñ nee maam Cheikh Ibrahima Fall kese rek doy na, waaye mag ñi àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall, kenn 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 ku si ne dañoo jël si yow benn espace bu wane nañu kii mooy ñu àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall ba démb, ndax ki jébbalu woon démb ak ki jébbalu tey duñ doon benn, ndax ki nga xam ne bii jébbalu bakkan di reyee, jébbalu di reyee, ak ki jébbalu tey di jaayante kooku duñ mën a yem. Li Seydina Babacar waxoon sa suñ ta waxoon sa xasida rek, yaa xaadimal Muxtaar laa tansa sabo fa wan yen su fal matul matul mu xaddam aw bokk siddiqul fa rafiq siddi xaar an ba. Waaye képp ku bëgg a taaral Cheikh Ibrahima Fall te taaraloo ñi ma àndal du doy, ndax Cheikh Ibrahima Fall dafa àndoon ak ay nit ba taxawal lim taxawal. Bis bi nag bisu soxna Seynabou Ndiaye, waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi li commencé Serigne Moustapha Fall ba Serigne Abdou Sakor, kenn ku ci ne am na ci ay jeexital yu ñu jël def ko ci exposé pour mbokk taalibe yi fi ñëw mën koo xam. Lu mel ne Jazbul Murid traduire nañ ko fi ak téere waxtaanu Serigne Ablaye Fall Ndar boobu mu def doon 40 waxtaan yi nga xam ne mu ngi ko jëlee ci mag ñi, te mag mu ne mën na koo waat. Waaw, cant gi moom li ñu koy waxee rek, comme bu ko sëriñ bi tàmbaleeg léegi mi 20eelu édition ak benn, mi ngi ci doon digal Sëriñ Salim Mbacké radiyallahu anhu. Waaw, ni ko am naa ci mbégte, dinañ fa àgg fu kawe jot. Ni ñu koy defee fii, noonu lañu koy defee France, Sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye suñu mag mi ngi koy defee foofu, noonu lañu ko defee Italie, Allemagne, partout dans le monde ñu ngi ko fay def. Kon loolu ba amee dina yàlla ñu am si luñ si tënk rek pour leeral ko, pour sëñ mbokk Baye Fall Ndiaye mën a continuer liggéey bi si yeneen i jotaay, mën a dem si dali fenn fu ne mu découvrir ko, wan leen la fa ne. Jërëjëfati, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar yàlla na fi yàgg te wér.